Pour être cohérent, nous demandons, ñoo ngi woo Imam Ndao mu ñëw addu ci li nga xam ne seetlu nañ ko taay kilifa diine yu bëri nga xam ne seen position ci question yooyee dafa leeroon, c'était des questions tranchées. Ñooñu tey daal simmi nañ mbubu yooyee, solaat yeneen mbubu. Ñu jox ko kaddu gi rek moom it, vraiment en 5 minutes mu joxe son point de vue par rapport à ce qui se passe dans ce pays-là. Imam Ndao, vous avez le micro.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ورضي الله عن شيخنا التجاني.
Abou Diallo se prépare.
وعن جميع خلفائه وأهل طريقته، ورضا الله عن جميع المؤمنين. Tabarakallahu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi kilifa yu tedd yi toog, di ci jiital président Bougane. Tabarakallahu, gis neen taxawaayam ci réew mi, di ci teg Pape Malick Ndour. Tabarakallahu, monsieur le ministre, gis neen taxawaayam ci réew mi, di ci teg itam, tabarakallahu, Sëñ Babacar Gaye, di sama mbokku Saloum. Tabarakallahu, moom itam gis neen taxawaayam ci réew mi. Ah, sëñ Jibril, ñu ngi lay nuyu di la ziar ndax yaa ma invité. Di nuyu itam Abou Diallo, di nuyu Abou Diallo, tabarakallahu, di sama mbokku pas-pas. Di ci teg nag, tabarakallahu, Maysa Fall, tabarakallahu, moom itam di sama mbokku Tiwaawoon. Man Tiwaawoon laa yaroo, waaye Koungheul mooy sama cosaan. Abdou Karim, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, ndax yow dañu lay gërëm di la sant, ndax da nga taxaw taxawal ni fii nga taxaw di xeex ak li ngay xeex, am na ñu la ko gën a maîtriser, waaye du ñu ay jàmbaar, ndax jàmbaar dëgg mooy kiy jihaad te Yàlla tax, te yow da ngay jihaad te Yàlla tax. Yonent bi dañ ko laaj ban jihaad a gën, mu ne kalimatu xaqin inda sultanin jair, baatu dëgg nga ñeme ko wax ci kanamu buur boo xam ne boo noppee mu tëj la wala mu rey la. Nga gëm Yàlla, taxaw di ko wax dëgg, te nag di xaar mu jël sa bakkan nga dugg aljanna. Pas-pas boobu la ñu gis ci yow, ñu ngi lay encouragé, ndax fii ñu toll ñett ñu war a ñor. Diine ji bu yàqoo rek, buñ demee buñ dajeeg mag ñi rus, te am na lobby yu taxaw pour yàq ko, te ñu ngi làqatu ci ginnaaw nguur. Bi ci topp mooy liggéeyu mag ñi, am na ñu taxaw pour yàq ko. Bu ñu amul taxawaay rek, réew mi yàqu, ndax kat diine nga Màkk, waaye diine ji ci Sénégal, diine nga Màkk, waaye diine ji ci Sénégal, mag mu baax muñ daan wax Sëñ Muniru Sarr daan na wax ne Màkk ñoo ñu gën magi démb, waaye ñoo leen gën magi tey. Kon mag ñi diine ak ngor la ñu def ci ñun, moo tax diiney Sénégal adduna bi yépp accepté. Kon liggéeyu mag ñooñu war na jar suñu bakkan mu bañ a yàqu. Bi ci topp mooy lan? Mooy réew mi. Réew mi nag, buñ ko waxee, mooy ndaw ñi. Képp ku bëgg a yàq ndaw ñi, war nañu mën a taxaw yee ndaw ñi ba ñu xam fi ñuy teg seen tànk. Daaw ci waxtu wi maa ngi prison, mais la ma fa nekkoon yépp maa ngi bind. Li ma doon bind, maa ngi koy bind ci ndaw ñi. Bind naa fa benn xasida, tuddee ko "Sénégal a ngi jooy ndax ndaw ñi dañoo gëlëm". Bakatil bilaadu li xayrati shubbaani wal xusnu min zaaka al buka abkaani. Wax naa ci xasida bi lu bare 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 bare, ba lu bari ci lu xew.
Kon ak ngóor jigéen ñi ko njëkk a indi ci kaw suuf, Yàlla daf leen effacé. Kon ragal naa ne buñ la dee wooyee mu jaddid, di la wooyee ko sell ki, war nga teg sa tànk ala shariati wa sunna, dëggal kàddu googu ngir ëllëg ñi la koy wooyee bañ a am daanu Yàlla ëllëg. Boo naree effacé ñiy wax dëgg te Yàlla bëgg dëgg, wax ne yaa ayyuha alladina amanu ittaqu llaha wa kunu maa sadiqin, yéen ñi gëm Yàlla ragal leen Yàlla te seet ñi dëgg ngeen ànd ak ñoom. Kon nag su fekkee ne xale yi dëggu mel ni Abdou Karim, xale yi dëggu mel ni Abdou Nguer, yal na ko Yàlla génnee fi mu nekk, tabaarakallaahu, xale yi dëggu mel ni Abou Diallo ak ñeneen ak ñeneen ñu ma mënti lim, ñooñu ñooy Sénégal. Ku leen effacé yaa ngi bëgg a effacé Sénégal. Te nag ma yëgal leen ne histoire dafay répété wu. Manipulation bii am amoon na ci jamonoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu fi jógee Aboubacarin toog, bi Aboubacarin génnee àdduna Omar moo toog, bi Omar génnee àdduna Ousmane moo toog. Bi Ousmane toogee di borom alal, ñu jiiñ ko sàcc ne dafa jaawale poosam ak poosu état. Ay noona ma ko def, manipuler nit ñi ngir bañ gu ñu bañ Ousmane. Te Ousmane alal ji mu am yépp daf ko def jihaad fi sabilillah. Moo jënd biiru Rumata bi nga xamante ni Medina amuñu ndox mu ñu naan, ab juif moo leen koy jaay ci alalu boppam. Moom Ousmane moo taxawal jayshul usra, te mooy xare Tabuk bi yonent bi waxee ne xare bi metti na, fokk yéen jullit ñi ngeen cotiser pour xare bi mën a taxaw. Ousmane moo financé xare bi aller retour ci alalam. Yonent bi may ko ñaari doomam, Roqaya mu gaañu mu mayaat ko Umu Kalsum, moo tax ñu tuddee ko Zunnurayni. Sina Ousmane moomu ca mbaax ga ak tabe ga nga xam ne yonent bi fanaan na guddi goo xam ne lam ca doon ñaan mooy Yàlla bul jàppeeti Ousmane bàkkaar bu mu def. Lu tax? Ngir jaamu Yàlla ci alalam. Ousmane moomu la ñu jiiñ sàcc. Ousmane moomu la ñu manipuler xale yi ba ñu fekk ko ci biir këram, rendi ko ci weeru koor, fekk ko muy jàng alquran. Kon manipulation mën na lu ne cim réew, mën na fekk ko baax ba jege Yàlla ñu jàpp ne dafa bon, mën na fekk ko bon ba nga xam ne seytaane rek la lay niru ci lépp, ñu foog ne mu jaddit la wala ñu foog ne ko sell la. Kon ngeen xam ne ñooñu la alquran tuddee woon al murjifuuna. Loola nag moo dellu si waat ba man mi ñu diaboliser ma ci xeex bu may xeexal diine, wax ci ak ngóor jigéen ak bonam ak ngóor jigéen ni mu mel ak ni mu mën a yàqu dëkk. Nga xam ne ak ngóor jigéen ci dëkk la mu mën a jur, lañ ca mën a tudd mooy xéewal bu mu fekk ci dëkk daf koy ruusal ba mu jeex. Dafay dindi kersa ci nit, te kersa bu dañee ci nit xol ba dootul amati leer. Looloo tax dootul mën a tee xàmmee lu bon ak lu baax. Moo tax góor jigéen di ñàkk kersa, di dog la mën a xuloo. Tabaarakallaahu. Ak ngóor jigéen amul benn diine bu ko nangu. Gis nga tubaab yi di France ñoo njëkk a xeex ak ngóor jigéen. Xeex nañ ko ba ku ma sa nekk góor jigéen ci ñoom buñ ko xamee dañ lay tàpp. Wante am ñu jóg di mbootaay ci góor jigéen ñi di xeex seen ak seen yelleef pour mën a am seen liberté ci France, di ko xeex di ko xeex ba 1990 ci la ONU daganal ak ngóor jigéen ca France. Yemuñ ca, ñu continuer di xeex ba keroog bi Mélenchon ñëwee xamal Ousmane Sonko ne ko fële ca France de maa xeex ba góor ak góor di sëy, jigéen ak jigéen di sëy. Waaw, segam saay-saay si ñoo découragé wul ca seeni bëgg-bëgg di xeex ak mbon pour saxal ko. Waaw, ñun jullit ñi nag ndax dañuy toog rek yàccaaral? Déedéet, dañoo war a am taxawaay. Nen ñu tëj ci kaso yi ba ñu fees, nen ñu tëral rendi, tabarakallahu, ndax L'islam jar na ko. Bu dul woon ak deretu saxaaba yi, l'islam du yegg si fii. Bu dul woon ak deretu suñu mag ñu baax ñi, Cheikh Omar Fouti Tall, Mam Borom Touba, Cheikh Sidi Hadji Malick Sy ak Faidherbe, daara yi mu lakk tas leen, kenn xamul nu mu toll. Lu tax? Ngir xeexal diine. Bu doon ak ñoom tey, baatu laa ilaha illallah duñ ko fi dégg, leneen la ñuy dégg. Kon nag mujj bu sa mu réer gàcce la.
Merci.
Nanu am taxawaay, xam ne bukki ba wokkoon France ba ñu jóge ci daganal góor jigéen dem ba daganal sëy, bukki boobu moo fi nekk.
Jërëjëf.
Toléré neen ko tey, may ma yeggale tuuti. Toléré neen ko tey, tolérance boo xamante ni yéen ñépp xam ngeen ne ñoom ñoo waxoon ne bu ñu faloo dañuy criminaliser ak góor jigéen. Góor jigéen déjà jarima insaniya la, crime la ba noppi. Buñ ko criminaliser crime la, buñ ko criminaliser wul crime la. Góor jigéen boobu Ousmane Sonko waxoon ne daneen ko criminaliser, kenn déggatul ci ñoom ku ci wax. Ñoom ñépp ñu ngi ne pat pat pataaral googu mooy lan? Asumtu iqraar. Buñ ne la sàcc nga, nga ne patt, kon sàcc nga. Kon nag tabaarakallaahu, loolu leen doon duggee ci waxtaan wi.
Wax ji am na solo.
Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf, jaajëfal bu baax. Bu ñu sañoon bàyyi la nga continuer, parce que fi nga nekkoon am na solo lool, te bokk nga ci première victime régime bi. Kon Yàlla sàmm la, sàmm xam-xam bi. Abou Diallo, vous avez 5 minutes, s'il vous plaît. Nañu bàyyi xel temps bi. Micro baa ngi foofu. Voilà, ñu bàyyi xel temps bi parce que le temps file vite. Autorité kilifa yi fi toog dañu am ay yeneen rendez-vous et ils se sont vraiment sacrifiés pour venir en tout cas honorer leur engagement par rapport à ce contre-dialogue. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Sallallahu ala Muhammad. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbooloo yëpp. Ñu ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin, di leen sant, di nuyu le peuple sénégalais ak diaspora wam bi nga xam ne tey ñoom ñoo nekk fii, parce que vrai dialogue soo koy def, da nga koy def ak le peuple. Le peuple tey moo nekk fii. Tey ñu ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin, di démarrer di remercier la presse, parce que Karim wax na ko, suñu mënee jàllale suñu message, c'est grâce à la presse. Li tax may wax loolu, ñoom dañu nekk ci manipulation ak diabolisation. Keroog bi ñu jàppee Azoura, dama génn ci télévision askan wi, muy Sen TV, wax benn signal. Ma ne police institution la, état bi dafa yor ay institution, mais kilifa diine yi ay institution lañu. Ma ne Rawdu Thierno Seydou Nourou Tall bërëb la boo xam ni nitu Yàlla moo fa tëdd. Police bi dafay barrière garder foofu te du barricade fi nga xam ni foofu la Thierno Seydou Nourou Tall tëdd. Bi ma ko waxee, j'ai pas dit ça pour que ñu dàq fa presse bi, waxuma ko pour taalibe yi aussi jóg xeex ak ña fa nekk, parce que am na waa ju doon wax ni moo doon taal ba taal oto magam, am ku doon wax ni bokkoon na ci ñu doon taal, daal di cité ma nommément. Mais objectif bi ma doon wax mooy presse dañ koy respecté, presse dañ koy jox cër, parce que presse ki ko war a gën a jox cër, c'est Ousmane Sonko, parce que créature médiatique la. Guy Marius Sagna créature médiatique la. Pastef li mu am yëpp presse moo ko ko jox. Ci reñam su presse mënul xeexal boppam, man ma taxaw ne leen nañ leen jox cër, parce que la religion, diine ji, tarixa bi dafa soxla presse bi, parce que li ñuy jàllale yéen a ñu koy jàllaleel. Presse boobu tey convention jeune reporter la njëkk a woo, daan ne yéen Bougane yéen a créé emploi, yéen a créé presse bi, kaay leen ñu jël convention jeune reporter yónni leen ci seen patron yi pour ngeen rendi leen. Tey même convention boobu laay gis ñuy def tourisme, di wër di seeti jiwaat rédaction yi, di waxtaan ak ñooñu. Bu ñoom Bougane existé wul, du ngeen existé. Donc presse boobu tey dama leen di jaajëfal, rectifier loolu. Thierno Seydou Nourou Tall wàlliwu la, mag mu baax la, mag la moo xam ne am na taalibe nit, am nay taalibe jinne. Fi mu nekk Ay kilomètres ay nit dañ fay nekk di zikkar, di ñaan. État nag, parfois régime yi bu fi ñëw, décor ngay doyee pouvoir bi, ngay doyee pouvoir religieux bi. Le facilitateur du dialogue, bi ñu ko santee dialogue bi tey, li ñu defal Cheikh Ahmed Tidiane Ndao nii, defal lu ñu leen ko de. Décor lañ leen woowee foofu pour ñu ubbi ñaan ak tëj ñaan. Loolu nag.